TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
إن وجود ربنا والقدم قد نفيا لغيرنا ما صدما. إن وجود ربنا والقدم قد نفيا لغيرنا ما صدما. إن وجود ربنا والقدم قد نفيا لغيرنا ما صدما. واجههم الله ذو البقاء بذكر الحكيم ذا ارتقاء. واجهني ربي ذو المخالفة بما يسرني ولن أخالفا. لمن له القيام بالنفس جميع عمري وإنه المقدم السميع. مدى الذي له والوحدة ليمن الدارين وحدي وحدا. خذ لذي القدرة والإرادة كليتي عبدا بما أراد. دبا ذو العلم وذو الحياة لغير عمري قدر الحياة. دفع لي ذو السمع والبصر ما كلامي كتابه ولي قما. ملكني الله كتابه إلى دخولي الجنة أمرا سائلا. أورثني القادر والمريد العالم الحي من المريد. تفضل السميع والبصير والمتكلم أتى النصور. جزت الصراط وجميع العقب بالطي والجذب ودام منقبي. نبهني الذي عليه جاز الفعل والترك بما أجاز. نزع للمؤثر المنفرد بالأثر الهدى ونعم المفرد.
Ngeen taxawu taalibe yi, taxawu bokk yi, taxawu ñëpp, te ngeen góorgóorluwaat baax it ci jëf yi nga xam ne jëf ju rëy la, ndax màggal gi gët miin na jëf ji. Màggal gi sëñ Modou Mokhtar cere bagaan yi màggal gi miin na ko. Ca kër yaay Njóoba gee lañ ko daan yóbbu njëkkoon booba, daanaka màggal gi booba yii xew léegi xew lii rek, lii rek nga daan gis. Te tey ji waxtu wi ngeen ko indee ci waxtoom ngeen ko indi, rawatina nga boole ko xéewal gi nga xam ne sëñ bi waxal na leen boppam ne leen dañ leen a wax yu ndax fekkoon ngir mu nekkoon ci yitteem ak xelam ma bëggoon koo deflu, kon ngeen def ko. Kon sëriñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal yàlla na ngeen fi yàgg a ñëw, yàgg ko fekk day ca ngërëmul sëñ Modou Mokhtar bu tax ngeen def. Jërëjëf, na ngeen nangu ñaan.
بما تبليغ والفطانة رد لغير منتقى الكذب ما خيانة كتمان شيء من قما. ملكني كتابه من أرسلا بجاه الرسل وعمري حسنا.
Ki ñi leen nuyu di leen siyaare baax a baax, di jiital ci nuyu bi sant Yàlla, di julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di santaat Sëñ Tuubaa, di ñaanal Sëñ Amadou Muntaxa suñu borom yàggal ko te Yàlla wéral ko, ñaan suñu borom dëgëral ko it kàttanal ko ba yéene ji mu am ci liggéey Sëñ Tuubaa li man ko matale. Di nuyu baax sëñ Khalil Rahman ñu xalifa Sëñ Modou Maxtaar ak mboolem njaboot Sëñ Modou Maxtaar gépp. Di leen nuyu ci turu daayira bi nga xam ni mooy daayira Rijaalullah. Yàlla dogal man mii mooy président bi, soxna Adama Fall di présidente bi. Tey jii di màggal Sëñ Modou Maxtaar tombeeg le 8 novembre 2024, ñu ñëw fii ci Daaru Manaan di siyaare sëñ Khalil ak mboolem njaboot Sëñ Modou Maxtaar gépp, waaye di jébbale suñu addiya it, waaye di feddiliwaat suñu kóllëre suñu diggante sëriñ bi, waaye di yeesalaat suñu taalibe, di ñaan sëriñ bi mu nangul nu taalibe gi te fulal nu ko te barkeel nu ko. Addiya ji nga xam moom la dajale it ngir jëmmi sëriñ bi joxe ko, yàlla nag suñu borom nangu ful ko te barkeel. Suñu borom def nu dëgg-dëgg ay julit, def nu dëgg-dëgg ay murit, ñu yàgg a ñëw ci sëriñ bi, yàgg ko fee fekk ci barkeb sëriñ bi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki daayira Rijaalullahi, noo ngi leen di nuyu ci turu sëñ Xalil Rahman Mbakke mi xalifa sëñ Modou Makhtar, di leen jottali nuyoo sëriñ bi ak mbooleem bokki taalibe yi nga xam ne ànd nañoo ak sëñ Sidi Makhtar Xuma mi nga xam ne moo jiite daayira bi bàyyi ko Touba. Ñu ngi leen di jottali kon nuyoo bi nga xam ne moo jóge ci sëriñ bi jëm ci bokki taalibe yi, ak cant gi nga xam ne it moo jóge ci sëriñ bi jëm ci bokki taalibe yi.
Keroog ci àllarba ji bi Yàlla dogalee ñu réunion ba pare, dayre bi dajale nañ seen liggéey mu toll ci 100 000, ñu jox na ko, ñu andil ko sëriñ bi. Tey jii it mbooloom dayre bi àndaat nañu ak mboolem mbokki taalibe yi ak mboolem ñi nga xamante ne bi ñoo aju ci dayre bi ak aju te féete Touba ak mbooleem taalibe yeneen yi nga xam ne sax nekk nañ Touba te ajuwuñ ci dayre bi, dikk àndante ak dayre Rijaalullaay bi ngir fekk sëriñ bi fii tey ci bis bi nga xam ne moom la woote woon, muy bis bi mu doon fàttaliku waajur mu baax wa sëñ Cheikh Awa Balla, waajur mu baax wa sëñ Mourou Makhtar ak sëñ Cheikh Awa Balla. Sëriñ baa ngi leen di sant baax ci taxawaay bi nga xam ne dayre bi taxawee nañ ko ci diggante sëriñ bi ak taalibe yi, ci xew-xew yi, ci bokk yi ak ci lépp. Sëriñ bi nee na loolee mi ngi leen ci delloo ak cant ak ngërëm, ndax noppal ngeen ko lool, ndax fa ngeen féete woon sëñ Mourou Makhtar foofee rek ngeen ko féete. Lépp lu yitte ci taalibe yi da leen ci war ak la ngeen ci man, yéen a nga cay góorgóorlu. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen sant, mi ngi leen di gërëm, mi ngi leen di ñaanal suñu borom mu sàmm leen te aar leen te taxawu leen. Liggéey bi it lii ngeen fi andi, sëriñ bi nee na defal nañ leen ko ci màggal gi, ndax kat jëmmi sëñ bee taxoon ngeen koy def, màggal gee taxoon ngeen koy def. Bi ngeen ko andee, sëriñ bi nee defalaat nañ leen ko ci liggéey bi. Kon mi ngi leen di soññiwaat nag ngeen góorgóorluwaat, waajalaat déwén insha Allah rabbul alamin du ngeen fi jógee. Góorgóorluwaat it ci mbooleem koo xam ne Yàlla dogal na ajuwoo ci dayre yi, na nga dem ci dayre yi, bindu ci dayre yi, aju dayre yi, moo xam dayre bi nga xam ne moo nekk Daaru Manaan Touba, di dayre bi sëñ Sidi Maxtaar Xuma jiite, ak dayre bi nga xam ne mooy dayre safoor si sëñ Mor Gay, seen nañ ko fi léegi ak bokki taalibe yi. Sëriñ baa ngi leen di sant. Saa yu gisee magi taalibe yi, xelam mépp ci waajuram bu baax rek la jëm, xelam mépp ci taxawaay ba ñu doon taxawaay waajur bu baax rek la jëm. Loole mi ngi leen di fàttali taxawaay bi nga xam ne santoon leen ko, waxoon leen ko, bu ngeen ñëwee ci màggal gi ngeen taxaw ko ci wetam. Kon loolee ñu ngi leen koy fàttali, di leen ci soññi. Ajjuma jee tax ak dafa xat ak bokk yi da soxla sëriñ bi war a yegg ci moom, waaye bañ demee ci cérémonie officielle ba, kàddu yi dana gën a jot, dana gën a yaatu. Sëriñ baa ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, ñu nangu ñaan.
له القيام بالنفس جميع عمري وإنه المقدم السميع. مدى الذي له والوحدة ليمن الدارين وحدي وحدا. خذ لذي القدرة والإرادة كليتي عبدا بما أراد. دفع ذو العلم وذو الحياة لغير عمري قدر الحياة. دفع لي ذو السمع والبصر ما كلامه كتابه ولي قما. ملكني الله كتابه إلى دخولي الجنة عبدا سائلا. أورثني القادر والمريد العالم.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.